Aywa, ginnaaw Excaf, bala ñoo dugg nag ci politique bi, léegi nag lu la indi Walfadjri? Ba ginnaaw bu foofu boo ko fan nga jëm laa bëgg a laaj.
Walfadjri.
Walfadjri.
Ah, si Lamine Niass moo ma dégg Soxna FM. Si Lamine Niass moo ma dégg Soxna FM boobu. Walfadjri tamit nekk rajo bu mag boo xamante ne que ku ne rêvé woon na liggéey fa. Mais man aussi ma doon liggéey le matin de 9h à 12h. Vraiment ak sama ay affaire lu ko li ma indi foofu daal, sondage yee ko wane. Parce que dama doon liggéey le matin de 9h à 12h, Walfadjri ma gagné leen heure boobu.
Ci Soxna FM wala?
Waaw, ci Soxna FM.
Soxna FM, waaye.
Léegi man ba ma ñëwee Walfadjri, si ne ma wax yenn raison yi. Ne ma sondage yi dafa génn, mais heure bii moo raw heure bii. Moo tax nu soxla nag pour nga ñëw liggéey, ndaxte ñun am nañ ay animateurs yu baax yu fi ne. Ma ci bëggee ku ci mel ni Junior, nga xam ne moom c'est un frère à moi.
C'est ça.
Vraiment nu yàgg trop. Boubacar Diallo aussi la même chose, ça dans Sap Degin Dasay. Nu nekk aussi des vrais animateurs ñoo xamante ni que kenn naa table wu seen professionnalisme. Donc man nag ñu indi ma ci digg bi. Mooy je faisais le 18 heures ba jusqu'à 21 heures. Foofu nag lu pàcc fa amoon.
Lu pàccax.
Lu pàccax. Temps yii looy toog war a animé ba war a ñibbi, naa leen yàlla na seen réer yi xëpp baa mu këpp wala lu xat xorom, xam nga.
Ndeysaan.
Donc ba ma ñëwee nag, si Lamine Niass ne ma premier jour ma animé, après ma pare, ndeysaan, nu woo ma ne ma directeur nee na nga wuyu ko bureau. Ma ñëw, ndeysaan, Pape Sidy Lamine Niass accueillir ma, ma toog, mu ne ma: "Sidaat, yow jàmbaar ngi, est-ce que xam nga sama oto yow rek laay déglu, danga may reetaan loo rek." Mu ne ma: "Man daal lu may gën a reetaan loo mooy ndeysaan boo ne yàlla na seen ceeb yi xëm." Ndeysaan ak réeju sedd ji.
Si si.
Ne ma ne boo ñaanalee gaay naa ne yàlla na seen réer yi xëm baa mu këpp wala wéex xat, mu ne damay reetaan. Ce jour là nag, ndeysaan, mu génn benn enveloppe 100 000 may ma, ne ma li jënd ci essence. Ne ma maa la ko may, mu ne ma fii sa kër la. Vraiment Walfadjri aussi ma fekk fa ay professionnels. Mën naa ni à partir de là nag ci laa ni man il faut que nag ma jóg ci sama bopp. Mooy gën a professionnaliser sama bopp, gën a jàngaat, gën a xam. Parce que ñi ma fa fekk, mën naa ni bu dee maître ni ngi fa, bu dee ay professeur ni ngi fa. Nag man nag j'ai beaucoup appris. Man je peux dire que ni c'est la presse qui m'a appris beaucoup de choses au fait. Parce que les journalistes professionnels, da nga leen di déglu, ku ci nekk ni ngay titrer, ni ngay argumenter et comment aussi seen dicton, tout ça dañ ciy bàyyi xel. Donc les animateurs la même chose, et puis le professionnalisme, loolu da nga la koy imposer. Des fois nga génn animé ba pare, nga ñëw ne la tu n'as rien foutu ici. Tu as fait du n'importe quoi. Pourquoi nga def lii? Pourquoi nga def lii? Fekk auditeurs yi am na ñu lay woon ne saa yi toj nga fii.
Wallaay wallaay.
Xam nga, donc da ngay gis affaire bi nga xam ne du benn. Bu ñuy naan la toj na fii, am na ñu lay woo à côté ne la tu n'as rien fait. Donc loolu aussi tamit daf lay forger, dafa am ni muy gën a defaat ci nit ki quoi. Loolu permettre ma nag may gën a yokk sama xarañte ci sama liggéey. Mais aussi di gën a yar ci sama bopp ci antenne. Bëgg tamit di divertir gars yi, ne kontaan di ree, mais tamit di am l'utile à l'agréable en même temps. Waaw, parce que aussi loolu daf ci amoon solo, ma xam bu ci nekk rek lan laa ci war a jox gars yi. Donc loolu nag permettre na ma vraiment ma recadrer beaucoup de choses dans l'antenne et puis du doxee noonu.
D'accord, mi ngi noonu di jël si daal. Xam naa bu ñu ñëwee ba ci point RFM bi dinañu mën a may nag mooy noo def ba jógee Walfadjri. Kon ñu sottee tuuti rek dugg ci actualité bi wala ñu dem RFM.
Waaw, parce que Walfadjri laa jógee dem RFM.
Waaw.
Walfadjri laa jógee.
Walfadjri dañ la RFM dañ laa jël si wala yaa daw dem? Wala nu mu demee?
Man Youssou moo ma jël si. Youssou, il m'a débauché à Walfadjri. Waaw, loolu la Yàlla dogal, parce que ñun ba ñuy nekk numéro 1 au Sénégal, jamono jooju mi ngi ne ci Coupe du monde 2000, 2002.
2002, waaw.
Bu gars yi daan gagné, buntu Walfadjri neen daan nekk. Youssou Ndour am projet 2003. Mais 2001, 2002, ñun ñëpp ni ngi Walfadjri di job. Nekk numéro 1 ci sondage yi, nekk Sénégal numéro 1. Benn rajo duñ dab. Ku ñëw nu bàcc la teg la fële. Donc Youssou Ndour nag, ku ne xam na xarañteem.
Si.
Bu ñuy wax ci liggéey ak la mu ko jaral ak ku ci nekk la nga mën. Vraiment moom dafa nekk nit boo xamante ni bu ko gisee si nit ki da nga koy jaral. Donc tëbul tëb rek sotti.
Parce que moment boobu dama ni dem ci rajo bu bees boo xamante ni que da ngay démarrer à zéro. Bàyyi fi rajo boo xamante ni c'est numéro un. Pour dem reprendre à zéro, c'est pas évident.
Si.
Mais par la suite, ku mel ni Youssou Ndour dafay, booy xool ci jëmmam bi, da nga naan da ngay am courage. Parce que moom du moom homme de défi la. Moom du nit boo xamante ni que da ngay ànd ak moom di daanu wala sax say mbir du wadd. Ndax ci jom ak fulla ak fayda nañ ko xamee ak détermination. Donc mu nekk ku ma naw nag, ku ma bëgg, mën naa ni moom il fait parmi de mes références. Waaw, parce que même bu ma koy liggéeyal yépp, mais dama koy xoolee bët bu sori. Parce que moom liggéey na Sénégal lu tax nga war ko jox boobu cër.
Dëgg la.
Mais ça n'a rien à voir avec collègues et affaires employés. Loolu c'est à part. Donc pour dire que ni man li ma jëlee Walfadjri mooy Youssou Ndour moo ma soxla woon ba ma amee projet RFM. Donc suñu premier directeur bi nekkoon Djibi Ndiaye, que je salue au passage, doon sëy ak sama sœur. Nekkoon le directeur de RFM, mais temps it RFM amul programme, on mettait que de la musique seulement. Musique rek moo fa amoon. Donc Ngagne Diagne moo fa nekkoon. Ak Eva Mbaye ndeysaan. Ah, yal na ko Yàlla yërëm, sama sœur bu baax boobu. Ak Modou Mbaye Garmi. Donc ak Père Lay Diaw. Jamonoy Sport FM.
Waaw.
Ba jamonoy RFM ñoom noo fa ne. Donc Youssou na bëggu taxawal équipe bu dynamique. Donc période yooyu daan nañ ñëw waxtaan. Des fois Youssou convoqué ma këram, dama la soxla, nu expliquer dama dama am rajo bu may ubbi te dama bëgg nga ñëw nga liggéey ak man, mais tout le temps dañuy waxtaan. Après na bon, on attend encore. Mais terewul Youssou bàyyiwul. Xam nga, des fois ma ne grand bi sët daf ma bëgg jëlee rajo bu ma neex nag muy Walfadjri. Te man arrangé wu ma. Te arrangé wu ma woon moment boobu parce que dama bëggoon Walfadjri.
C'est ça.
Ci moment, parce que Walfadjri moo nekkoon rajo télé boo xam boobu rek télé bi sax amul. Rajo bi rek c'est du charme.
Dëgg la.
C'était une radio exceptionnelle.
Dëgg la.
Au fait, c'est-à-dire doo ko méngaleeg dara. Mais Youssou, comme li ma la wax rek, nekk nit boo xamante ne que moom dafa gëm projet. Donc affaire bi dem na ba ay un an et demi. Ñuy soog a d'accord ñun ñaar. Pour ma nangu ñëw liggéeyal si ko. Mu ne ma man dama fonk li ngay def parce que je t'écoute. Te li ma gën a neex ci yow nag mooy da nga xam musique. Mu ne ma yow lu gars yi way rek nga mbalax ko. Loolu ci Youssou Ndour laa ko déggee. Mu ne ma Sidath, tu es le meilleur animateur. Loolu ci Youssou Ndour moo ko wax, cosaan ñëpp di ko dégg. Mu ne tu es le meilleur animateur du Sénégal. Ndax yow lu gars yi way yow nga mbalax ko.
Nga mbalax ko, waaw.
Ci moom laa déggee wax jooju.
Ndeysaan, ndeysaan.
Donc mu nekk nag kilifa bu baax. Mais ku neex a liggéeyal.
Ku neex a liggéeyal.
Ku neex a liggéeyal. Koo xamante ni que vraiment ku ñëpp naw tamit. Parce que Youssou, ku ko xam xool ko xam ni que c'est l'empereur de la musique sénégalaise. Et Youssou Ndour kenn du moom. Waaye tamit du ca puuce de.
Waaw.
Du ca pàcc.
Yow ngand mi nga ko daan wooye. Il est dijji.
Waaw, le ngand, le ponkal, le dijj, le mbuxuri, lu rëy lépp moom laa ko tuddee parce que moom moo ko yellool. Damay dem sax ba ne ko le conteneur.
Waaw si.
Te xam ne ndax conteneur nga nu mu rëy ak nu mu diisee.
Dëgg dëgg.
Parce que yooyu yëpp su ma koy wax, sama sag la, dama koy tiitaroo. Man Youssou Ndour dama koy tiitaroo. Ku am patron bu mel ni Youssou Ndour, sag la ak tiitar. Gis nga man li may def, bëgg sama liggéey moo tax ma di ko def. Mais du ma yaafuus, du ma yambar de. Déedéet. Du ma dellu ginnaaw. Tey liggéeyal la son yi bu man damay xool sa alal. Ñi fi nekk ak ñi ciy liggéey. Ñëpp mun noo positif.
Dëgg la, lu leer nga wax.
Ñëpp mun noo positif. Am na ñoo xamante ni ils sont négatifs te ñu ngi si kër gi.
Si si.
Du ñëpp a baax.
Dëgg la, lu leer.
Du ñëpp ay tamit def lu baax. Donc affaire bi loolu rek kese la. Mais ça n'a rien à voir ak son yi bi nga xamante ni que c'est le leader.
Waaw, dëgg la.
C'est différent.
Waaw, si si.
Mooy kër mën nañ ko bokk. Ngay suñu kilifa. Mais kër gi dafa am ñu ko bokkal.
Dëgg la.
Mun neen bañ a déggoo ci wax. Mun neen bañ a bokk xel ak xalaat. Te terewul ci kër gi neen bokk. Ça veut pas dire que nous sommes des ennemis.
Loolu mooy nite.
Voilà, loolu Youssou way na ko. Nite. Xam dañ ne nit nitay garabam. Mais dama ni déedéet. Nit nit bu nite mooy garabam.
Waaw, nit bu nite.
Nit bu nite, parce que nit nitay garabam kese, c'est vague. Waaw. Nit nitay garabam. Am na nit yoo xamante ne ay nit yu iblis lañu.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg.
Am na ay nit yoo xam ne ay nitu seytaane noonu.
Seytaane, dëgg la.
Ay nitu yàqkat noonu.
Dëgg la.
Kon foofu boo ni nit nitee garabam, foofu dañuy juum. Mais nit nit bu nite mooy garabam.
D'accord.
Parce que ku nite moo la mën a teg ci yoon nga mën a nite.
D'accord.
Mais sinon loolu mooy li am.
D'accord.
Youssou Ndour nag moom vraiment ko Yàlla dara jaal.
Macha Allah.
Waaw, vraiment.
Te kilifa la.
Bu mag a mag a mag. Kenn du moom.
Dëgg la.
Waaw, moom Siré Kumba Lawbe, moom Buubu Kumba Lawbe. Waaw, li may def nii, lii laa mës a gëm ci sama xol.
D'accord.
Waaw, te it loolu mooy li mës a nekk.
Macha Allah. Man daana wuuteeg moom ci ay génnam ci wax, bu dee génn na ci cadre musique, mais bu dee ci cadre liggéey, su ma daan lim liggéeykat yi ci Sénégal, maanaam sama ay référence, dama ko ciy boole.
Non, da nga naan moo ci mën.
Waaw, liggéey moom liggéeykat la.
Non, da nga naan moo ci mën sax.
Waaye
parce que day Youssou ba muy féete 1 milliard am Sénégal, yéen est-ce que xam ngeen loolu kañ la? Année 89 lan neuf, xaw ma 91, xaw ma yooyu la daal, 91, 92 yooyu.
Ok.
Abdou Diouf ñëw, je me rappelle, ay booy yu ndaw noonu. 25 décembre mu naan tëgg stade Demba Diop. Ñun nooy xale yi daan fekk Youssou Ndour stade Demba Diop. Ñun nooy xale yi daan dem di fekk Youssou Ndour stade Demba Diop.
Kon Youssou la mag.
Eh.
Man Youssou, man maa jur Youssou, sama nijaay lay àndal, Papa Ali Gueye.
Waaw, Assane bi lu ko dal? Xam nga kii waxu fi Papa Ndiaye.
Kii kan Papa Ndiaye waxu ko fi. Da ngaa ŋàng rek ñëpp mu toll nii.
Papa Ndiaye nga fi waxu.
Sa verre yi nuru pare-brise.
Bala ngaa jékki génn fi ji koy siraat
Waaw, bàyyi ko rek.
Papa Ndiaye waxu ko fi.
Papa Ndiaye nga fa waxul. Waa mën a Youssou la ma.
Waaw.
Yow lii sa cër la ma fa.
Waaw, Àggaleel.
Déedéet, il faut ñu wax ni la waxoo Papa Ndiaye.
Non, lii moom sooy bu.
Ngaa kii dafa ŋaan ñëpp.
Non, dafa kii Papa Ndiaye nga Waaw, d'accord, dinañ àggali kañ.
Àggale sa waxtaan.
Nga naan ko ndax Youssou la mag.
Papa Ndiaye nga fi waxul.
Papa Ndiaye waxoo ko.
Waaw, loolu moom na Waaw, vraiment.
Youssou la mag, loolu ab laaj la.
Waaw, àggaleel.
Man Youssou sama nijaay la. Sama mbokk la. Di ànd sama nijaay Pape Ali Gueye bu bokk ak sama yaay ndey ak baay. Youssou papa la ci man, nijaay la ci man, lépp la ci man.
Macha Allah.
Waaw.
Sotti saak def ca la.
Am na solo, macha Allah. Kon mi ngi noonu, defe naa ne yéen ñi seet topp di seetaan xam ngeen kon Sidath laata moo dugg ci rajo ci lu mu nekkoon nag animateur la woon, mais animation nag ci wàllum rajo wax na leen ni mu ci duggee ak maamam bi ko ci dugal ak benn Bass Diagne, suñu kilifa gu baax googule. Nuyu ñi nekk ci rajo Dunia, rawatina sama maître, sama idole ma nga fa di Alaaji Fàllu Sène. Fàllu, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla jàmm. Fi mu jaar ba dugg Walfadjri, RFM, loolu lépp kon leer na naññ. Kon Sidath.
Waaye liggéey RFM de moom Youssou Ndour kay leer, mais RFM kay leer.
Ni mu duggee RFM leer na, Youssou Ndour moo ko soxla.
Youssou Ndour moom man moo ma débauché Walfadjri.
Vraiment Assane, yow nag.
Man on m'a débauché à Walfadjri. indi ma RFM.
Waaw, loolu leer
Xam nga Assane, yow ba léegi yaa ngi ci li ñu la waxoon. Papa Ndiaye.
Ba léegi nii yaa ngi ngaa ka ñëpp, waaye acca rek, lii mooy départu gaynde arrivé.
Arrivé muus.
Lii la fi nekkee.
Bilaay.
Sama balaa génn foofu daf may àll rek, damay ragal.
Non, RFM.
Génn RFM.
Non, RFM après la. Dinañ ci ñëw, mais lii dañ doon wax rek jaar-jaaram, wax na fi mu jaar.
Papa Ndiaye nga fi wax.
Waaw, bay boo de.
Très bien, Papa Ndiaye waxu ko fi. Yooyu yëpp si daal wax la ko, wax la Youssou Ndour ko fi jëlee, waxtaan nañu toll ci un an bu teg.
Voilà.
Après dem na. Loolu kay Assane nag leer na. Léegi nag bu ñu ñëwee nag ci Futurs Médias ak li nga ko bëgg a laaj, lu ko fa jëlee, genre yi ak coow li lu xew après di nga kii jógee gu fa sax ma nga fa, mais lan mooy problème bi?
Bi lang te.